Mun ngaa gis fooy sawee, moo doo gis foo dayee, parce que booy saw day ànd ak day bi di génn. Donc da nga koy mun a muñ di ko nekk muy metti ci yow. Donc situation yi la Macky Sall di dund jamono ji, jamono ju metti ci moom la, ndax dafa saf saw saf day nekk ci mbedd mi. Bu sawee day tubéyam, te bu jéemee saw day saw bi day ànd, parce que saw boobu day ànd ak day par force, saw bi du génn bàyyi day bi, même boo ko bloqué day sotteeku yàq tubéy yi. Donc foofu situation yi la Macky Sall toll jamono ji, dafa saf saw saf day nekk ci mbedd mi, munul saw munul day, moo tax gisu leen ko déggu leen ko, mu ne mu toog parce que affaire bi di saf sap, mu bëgg a day bëgg a saw mu tëgg ko, mu nekk ci mbedd mi nag. Loolu moo tax déggu leen ko. Xam naa bu demee ba yegg këram ba pàccaaral incha allah dina wax ak sénégalais yi bientôt, mais pour l'instant moom saf na day saf na saw, te mi ngi nag day bi bëgg a saw. Donc situation boobu la Macky Sall nekk di dund. Voilà, ñooy ñun ñu ngi koy xaar rek, soit mu day tubéyam, soit mu saw tubéy bi day tubéy ji, mais ci situation yi daal lay dund, ngeen jàppee ko noonu. Loolu moo tax talul kenn, talul kenn. Voilà, yéen xam ngeen lan mooy lu nekk ci ñambale, ku nekk ci yéen ñambale nga, donc xam ngeen lu nekk ci ñambale, ci ñambale la toll, ñambale na saw, ñambale na day. Situation yi la Ousmane Macky Sall toll. Ngeen ñaanal ko mu yegg këram nu mu gën a gaawee, bañ a day tubéy ji ak bañ a saw kuusi kuusi ko Marème Faye di jox, parce que ab pata pourri la rek, pata pourri moom day pàccaaral ni mu toll noonu. Macky Sall moom day kuusu, xam naa yooyu yëgu leen ko, waaye kuusu bébé yii boo sumboon tubéy ji gisoon tubéy ji nu muy ngandee, gis nga boo leen gisee ma ngande lay sol, ay patte d'éléphant lay sol parce que kuus bee ngi ci suuf day kuusu. Voilà, ngeen bàyyi ci xel. Donc voilà, di leen wax ni tamit encore une fois Moustapha Diakhaté, Moustapha Diakhaté moom ab doome xaram la goo xam ni tekkiwul dara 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 dara. Man wax ji ma gisee ñu balaat moom moo raw sens doome xaram ji, kii moom kii wër doome xaram jàppal waa ji, kii amul gëm-gëm, gëmul dara. Doome gis nga xeetu doome xaram, xool leen gi, est-ce que kanam gu mel nii di ngeen koy yàgg di gis? Xool leen kanam gi, kanamu doome xaraamata njaay dëgg ngi nii. Lii da ngeen xool leen kan ban paa ngeen gis mu mel ni waa ji, ban seen koñ, xool leen seen koñ ba mu jeex, ban paa moo ci nuroog kii? Parce que yii dañu dafa sauvage. Boo xoolee Moustapha mii, boo xoolee ci baay ji xaw na laal sperme gori, gori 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 day mel ni nit. Moustapha Moustapha Diakhaté comme gori, sperme baay ji xaw naa laal gori, moo waral mu boo leen xoolee day am na trace gori. Gori mooy dàngin yu ñuul yi, xool leen kanam gi, dàngin yu ñuul yi dafa mel ni tamit Madiambal Diagne. Madiambal Diagne tamit boo xoolee nu mu bindoo, sperme baay bi xaw na laal sperme gori. Xam nga transformation bi dafa des foofu noonu, parce que dañuy wax naan ay nit ci mala la génneeg yooyu, mais xam naa ni moom seen bosu baay yi dafa seen baay gori la woon, parce que seen sperme yi daal xaw naa laal gori. Xool leen bu baax, gis ngeen ni mu mel nii, noonu la ki nga xam ni tamit moom mooy Madiambal Diagne mel, ñoo nuroo. Ay doomu xaraam la ñu bon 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 ci askan, ay doomu xaraam yoo xam ne yàqkat lañ. Gori golo yàqkat la, golo lu mu jot yàq ko. Donc ay doomu xaraam lañ yoo xam ne yàq rek la ñuy def. Moustapha Diakhaté, Madiambal, Moustapha Diakhaté, Moustapha Diakhaté, Madiambal Diagne, ay doomu xaraam yoo xam ni ay gorilla, gorilla urbaine lañ, ay gorilla, gorilla urbaine, dañuy wër di jaxase rek, di yàq, di yàq. Voilà, moom nag mooy wudang wang, mooy wudang wang ndaw sii, ndaw sii, ndaw sii fa la nekk rek. Moom fu nekk nii lu mu wax ci télé ya ci kii ndaw si lay mujjee. Dañuy ngulaalante rek, di ngulaalante fu ñu toll, ñu ngay ngulaalante ñoom ñaar. Ndaw si waaw, xam na ko bu baax, xamee ngeen kii. Waaw, kii Moustapha Jaxase, borom sperme gori bi doon na ko ci baayam. Dañuy wër di kii lay wudang wang, mi ngi nii, kii lay wudang wang, kii tamit xawma lu muy nuru. Tëjal sa bañ yi, tëjal bañ yi, kenn xamul looy nuru. Caga ji, caga jaa ngi nii de, dañuy wëndaalu rek. Caga jaa ngi nii de, dañuy wëndaalu rek. Ñu ngi nii ñoom ñaar, ñu ngi nii dañuy wëndaalu rek.
Nii daji woon daji woon naa Moustapha nag fii lay mujjee. Moustapha Jaxase doomu borom sperme góor bi fii lay taxawaaloo, fii lay wëndaaloo. Ab doome xaram la, lu mu laal mu yàqu, lu mu jege mu yàqu, tekkiwul dara nag. Sarab ndaay Moustapha Jaxate tekkiwu ko. Moom xam na ma, xam naa ko, xam naa ko bu baax a baax, xam na ma. Muy tar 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 jamono jooju noonu taxawaalu paasu taxi sax amu ko woon, paasu taxi sax Moustapha Jaxase amu ko woon, doome xaram bi. Voilà, donc li leen di wax daal mooy gars yi concentré wu leen, concentré wu leen ci combat bi. Man moom nee naa leen lépp lu jëm ci sama situation bu leen ci perte temps. Man maa ngi dund, damay fajal sama bopp. Man mii bu ma kenn jooyal, bu ma kenn jooytul, maa ngi dinaa ko faj ba mu wér. Voilà, gis naa nag, xam nga rek bayre ab damaa bëri bayre nag, macha Allah. Moo tax bërki démb ma dem fële ca àll ba, ca montagne ya, ca indien yi, ñu bee ma, dañ maa bee ba ma tooy xat. Indien yi comme ñoom dañuy dem Inde, ma dem ci maamu indien, indo yi, seen maam mooy indien yi, ñoom Inde la ñuy dem. Ay ñoom Maham Diallo, ay ñoom Macuucu Fay, ay ñoom ki nga xam ne moom mooy Badio Camara, Badio Camara mooy seen président conseil constitutionnel. Badio Camara ay turu doomu xaram la yor rek. Badio Camara, Maham Diallo, Omar Maham Diallo, Macuucu Fay, Badio Cuucu rek, Macuucu Fay, Badio Camara, Maham Diallo, ki nga xam ni moom mooy Pape Hamadi Diouf, doomu xaram yooyu booloo woon fii, Marème Faye yónni leen ñi dem ca àll ba ca Inde di mistigaate di fa wuti kii. Man ma dem ci seen maam yi, ci indien yi, amérindien yi, ñoom ñu bee ma defar ma ba ma ne coccu, jox nañ ma suuru naa ci indien yi, dóor naa fa feu spirituel ba, sang nañ ma fa ba ma ne co xolaa gisu leen lu ma leeree, maa ngi leer naññ naññ, purification bu set wecc. Joxe naa fa seen tur yi. Antoine ñàkk jom sa turang fa, Macky Sall sa turang fa, dinañ daxal seen maam. Ki nga xam ni moom mooy Badio Camara sa turang fa, ki nga xam bàyyi naa fa Macuucu Fay sa turang fa, ki nga xam Marème Faye Sall sa turang fa, ki kan laa joxeti, joxe naa kii waay Pape Hamadi Diouf sa turang fa, Abdou Karim Diop procureur sa turang fa. Yéen ñëpp joxe naa fa seen tur. Indien yi dinañ daxaar seen maam ba ngeen ne cocc incha Allah. Man jóg naa seen kaw nag, joxe naa seen tur yéen ñëpp. Nee naa indien yi ñafal leen ma seen nday bañ ne coccu, ñaf leen seen nday ñi ay dëmm lañ, ay nooxóor lañ, reykatu nit lañ, assassin lañ. Ñu ne ma amale leen waaw, ay doomi xaraamata njaay lañ, tekkiwuñu dara ci kaw suuf. Bu ñu sañoon boo leen mënee rey seen nday, rey leen seen nday avant 2024. Ñoom ñëpp ñu ne ma bàyyi ko suñu loxo, jox naa leen, ñu ngi koy gérer incha Allah. Indien yi dinañ ko gérer. Yéen ñëpp di ngeen gis seen biir yi nu muy néewee di toj ndayam, ngeen di funki, seen yaram yi di néew yi di am ay taab, du kenn du leen faj, ngeen di faatu faatu yu ñaaw incha Allah. Yàggatul dara la ngeen dégg kenn ci ñoom dee, bu Antoine deewul, Macky dee wala ma cuucu fay dee. Ñoo léegi ñoom ñëppay faatu, doome xar fa yàllaaxu nag, doome xaraam yi tàbbi safara. Donc ñooñu ñoo joxe naa fa ay tur, dóor fa samay bain taxaw. Voilà, donc bu weesoo loolu, ñooñu ñooy bopp yi. Boo reyee nday bopp yi rek, loxo yi ñi ngeen di wax yëpp ay loxo lañ, ay loxo, ay baaraam, ay cuucu, ay doxot, ay taat, ay kàpp. Ñi ngeen di wax yëpp loolu la. Sama gars yi, bopp yi laa la ku këppati bopp lu fay leneen di des. Bu ma leen waxee de leen naan tam, yéen tam, yéen il faut ñuy def connexion entre yéen. Bu ma këppatee bopp, loxo day du jógati. Bu ma këppatee bopp, baaraam du yëngoo. Bu ma këppatee bopp, tànk du dox. Bu ma këppatee bopp, cuucu du buuse. Bu ma këppatee bopp, kàpp taat du yëngu. Bu ma këppatee bopp, tun du doxat. Kon bopp bi laa këppati. Ku yóbbu turu Macky Sall sëf ndayam, yóbbu turu Antoine, yóbbu turu Marème Faye, yóbbu turu Macuucu Faye, yóbbu turu Maham Diallo, yóbbu turu ki nga xam ne moom mooy Pape Amady Diouf, yóbbu turu ab doomi xaraam yi, yóbbu naa seen moom mooy ponkal yi. Boo reyee seen ndey, Bassirou Gueye yóbbu naa turam. Boo reyee seen ndey, ñeneen ñi yëpp ay kii la, ay doxat lañ ak ay taat ak ay baaraam ak ay wee. Ñi ngi wax yëpp yooyu la, ñii laa këppati bopp moom dee par force. Voilà, yóbbu naa leen ci indien, ñoo leen gën a siburu foofu. Donc la ilaha illallah, maire bu ma toogal bu waxee ba yuuxu wara nga jaa ma Sama bëri wàcc, ma ne ma non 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 non, xool ma bët, xool ma bët ak bët. Ma ne nii di ko xulli bët ak bët, muy makka jaa akka jaa wala balak saa man xara xara mburuwaa di sama kanam. May toog nii di mu ne bu ma xib sama bët, bu ma xippi, bu ma gëmm, ma ne nii xëj di ko xool. Maire bi taxaw di yuuxu di làkk, ñeneen ñi di kii guddi ñu taal safara si ba ma dund ko ca Inde, ca Indo yi nii, indien yi ca montagne. Gis ngeen photo yi, ca montagne laa ko dundee, ñu yuuxu yuuxu yuuxu, ma taxaw nii di xool. Des fois ma kii, safara si di tugg ci man, ñu may suur, safara si di tàng, may taxaw di muñ. Xam ngeen ne loolu yëpp dafa moo ko ngir neen pour toj seen cottu nday. Yow Macky Sall ak say ñooñ la. Bu ma demee di rangu ay safara, di nekk ca montagne ya, ñu may sotti, di ma karawaase, di ma sotti ay ndox, di ma wis, di ma suur, teg ma ci safara bu tàng, may ñaq di siit. Ñu naan ma waxal tur yi, ma naan Macky Sall, ñu naan ay brega yaa, ma naan Macky Sall ay brega yaa. Muy saa yi ma waxee tur, bu ma nee Marème Faye Sall, ñu yuuxu ah oh, ma naan Marème Faye Sall. Loolu laa fa nekkee woon, nekk di yuuxu seen tur yi, ñu yuuxu. Bu ma nee Marème Faye, ñu yuuxu ah ah wala jaa, ma ne ma juuju Faye waa wala jaa waa, di yuuxu. Moom mooy ñoom dinañ lekk seen nday. Yéen da ngeen di jaay mystique rek ak dëmm-dëmm ay na da ngeen dem Inde. Boole naa leen nag maamu inde, indo yi, indo yi mooy indien, indien mooy maamu indo. Boole naa leen nag ñoom indo yi dañuy way, ay waykat la, mairie je mairie pirare yaa jaara, mais ñii wuu haa la ñu wuu c'est ñoom ñooy ñu njëkk ci suuf. Ñooñu laa leen boole, ñu njëkk ci suuf, ñu njëkk ci suuf. Victor Solso laaj leen ko, bu mu demee amérindien yi lay fa fekk, ñu njëkk ci suuf. Yéen xam ngeen indien yi, seen xeex du jeex. Indien yi seen xeex du jeex, ñëpp leen xam. Voilà, man foofu laa yem ak yéen. Li ngeen commencé gis ay biir yu fàcc, ay biir yu toj, ay ngeen foo leen toog doxot ba doo leen mën a dem benn réunion, parce que Macky Sall dinañ ko def loo xam ni lu ñu njëkk a def moom mooy fatt biir bi, doxot yi di génn, du mën a dem fenn. Buñ ko woowee séminaire du dem, parce que dafay doxot ba président yëpp faatu fa. Donc loolu la ñuy commencé. Nee naa leen premier bi mooy fatt leen seen nokk yi, nga xam ne lépp ci doxot ci bun gi lay jaaree. Foofu yëpp fu ñu toog doxot ko, fu ñu toog doxot ko, fu ñu toog empoisonné doomu aadama yi. Bu yàggee Macky Sall dootul bougé fi, dootul demati Dakar lay toog ba bañ génn ko fa, mais du am fu mu dem, fu mu dem doxot fa. Buñ ko yóbbee séminaire mu doxot, assisa doxot, fu ñu ko yónni fu mu dem doxot. Ñu gars yi ne kii nag dafa feebar. Boobu boobaa léegi loolu mooy premier maanaam indice. Moo gën xaw ma dañ plainte damay dundal. Man tey bu ma génnee ñu caga jooju noonu, lu tuddati, Ramatoulaye Sarr, xaw ma dañoo dàq ndeyam, xaw ma, parce que bu ma ko waxee waa Walf, waaw gën ngeen leen ko gisee, waa Walf foog naa dañ ko dàq de. Man samay kàddu day riir de, day riir de. Walf laa dem ubbi seen nopp ne leen doom dëmm dëmm la de, kuñ jàpp moo la jàppalu. Fenkat bu mag a ngi noonu, du rek lay def. Ramatoulaye Sarr ak caga salte xasaw xunn topp ci kii nga xam ne mooy Mamadou Massaly, mu koy wurang wang. Ma loolu moom leeral naa ko. Ñoom dañoo ragal, ñoom dañoo ragal. Man Mamadou Lamine Massaly laa wax, doome xaram jooju noonu. Mamadou Lamine Massaly, lu tax ngeen di bind ba pare di ko nëbb? Kii moo ko def, doomi xaram ju mu àndaloon, nu mu tuddati kii waay waajee Aliou Sow, journalu Aliou Sow la génnee. Seetlu leen dara, plainte boobu Aliou Sow ko wax, duur rek lay def. Aliou Sow àdduna da koo fen. Plainte boobu Aliou Sow ko, journalam noonu moo ko bind. Bon, wax naa leen Aliou Sow ak Ramatoulaye Sarr ñoo booloo di fenal waa Walf, di encaisser xaalisu gouvernement bi. Antoine ki nga xam ne nag mooy Ramatoulaye Sarr, ki nga xam ni moom mooy Mamadou Lamine Massaly moo koy juutal, di ko wurang wang, di ko ñam-ñame, di ko mu koy maccal. Moo tax boo leen gisee ma Lamine Massaly gémmiñ gi nu mu def, mën naa leen ko génnalaat, parce que werentu xuuxaan tekk tubéy. Ngeen xool Mamadou Lamine Massaly gémmiñ ko macckat la, macc comme bëy, comme bëy buy wax macc gu macc. Bajo Ramatoulaye Sarr bi la bàyyiwul. Foo ko fekk Massaly ngi sëgg ci bajo Ramatulaay bi nga tooy xat xat xat. Moo tax gémmiñu Massaly bi tooy xat, ndax bajo Ramatulaay bi lépp lay naan, day naan ba naan régal nday Ramatulaay.
Waaw, mu ngi nii, Mamadou Lamine Massaly daa naan nday, naan nday bajo Ramatulaay Sarr bi ba naan nday régal yëpp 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 yëpp, ndox ma yëpp la yóbbu. Gémm nga toog xat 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 xat, moom ak doomu xaram ji nga xam ne mooy Ramatulaay Sarr. Voilà, borom gémmiñ ko tooy gaa ngi nii, borom gémmiñu foo ubbi moom la. Gis ngeen gémmiñ gi, xool leen gémmiñ gi, gémmiñu màcckat la. Màcc na nday data Ramatulaay Sarr bi ba mu weex, màcc na ndayam ba mu weex tal tal tal, naan nday régal ya. Xanaa boo màccee nday data ba mu kii nga bàyyi régal yi, naan nday màcc na nday Mamadou Lamine Massaly, màcc na nday data Ramatulaay. Xool xool, gis ngeen gémmiñ, gis ngeen mbeppaaral li mooy gémmiñ gi ko mbeppaaral. Gis ngeen gémmiñ gi, lu ma leen wax, dama xam nit de macoloog la. Xool leen gémmiñ gi, foo ubbi gémmiñ ngay ŋàppeeku, gémmiñ gi mënul tëju, fibre yi bàyyeeku. Photo bu ma leen jox gémmiñ gi da ngeen di gis mu bàyyeeku, fibre ya, fibre gémmiñ nga bàyyeeku, fibre ya. Voilà, mbappaaral rek mbapp ñi ma joxaat leen beneen. Foo leen gisee rek gémmiñ gi, xool leen, gis ngeen, gis ngeen, doo leen gis gémmiñ gi tëju, amul photo bu gémmiñ gi tëju. Fibre yi la, fibre vocale yépp a bàyyeeku, fibre vocale yi. Voilà, voilà, ndar paanu Ramatulaay bi rek la. Boo gisee Massaly mu wax sax comme mbët Ousmane Sonko, comme mbët Ousmane Sonko dafa war a wuy Adji Sarr, dafa war a wuy Adji Sarr parce que da ko violé, da ko violé. Gémmiñu Lamine Mamadou Lamine Massaly bi to xàpp la def Ramatulaay Sarr doome xaram bi. Léegi nag moom mooy liggéey comme moom waa Thiès la, Ramatulaay Sarr tam ab Thiès, waa Thiès la. Ramatulaay Sarr rek amul jëkkër, amoon na jëkkër yàggut. Mamadou Lamine ci doon dóor Massaly ca Thiès, ca Thiès lañ tàmbalee seen wurang wanga te taat ya tàng jër ak a maccante naan régal. Ñu nekk Ndakaaru, kii di Ramatulaay Sarr journaliste am jëkkër, jëkkër ba yàggu fa, dafa dugg rek soobu ne mes dem des. Waaw, ndar paanu Ramatulaay Sarr ba, ku soobu ne mes ku dem des, mu comme bu Adji Sarr ba. Moo tax bu mu amee jëkkër, jëkkër ji dafa soobu ne mes dem des, ba léegi ñëwaatul. Donc amul jëkkër. Léegi nag Massaly ñëwaat di ko wurang wang. Massaly mooy mu dang wang ki nga xam ni mooy Ramatulaay Sarr, xamante nañ ca Thiès. Donc moom ab caga Thiès la bu yàgg sax. Léegi mu dem journaliste Walfadjri di fa duulalaate ka fenalaate, nekk fa, maanaam ñu mel ni Massaly moo ko fa yónni, muy liggéeyal Massaly, kii di ko wurang wang ak ki nga xam ni moom mooy Aliou Sow. Wax naa leen ko, mooy Aliou Sow. Donc moo tax Ramatulaay bu ne bind na plainte, Aliou Sow def ko ci journalam. Mais xoolal, wuy ma Ramatulaay, neel Aliou mu yokkaale ci beneen plainte, seen plainte nday, seen plainte nday, seen plainte nday. Wuy ma, yow ki lay wurang wang daf ne woon daf maa porter plainte, ma wër ko Canada bugg a doxaar ndayam mu daw. Mamadou Lamine Massaly, dama laaj ko bu mu ñëwee Canada taxawu fi 2 fan après Massaly nga ba ma këppate nday cuucoom bi, moom xam na sax. Voilà, moom doful, xam na mo. Dama laaj ma Ramatulaay, dama nga laaj ma Mamadou Lamine Massaly ba mu dama doon këppate nday cuucoom boobu noonu dafa yónnee. Boo gisee fan yi ma xaw a slow down parce que dafa am samay niga yu mu xam, sama niga yooyu la dem di jooytu, sama niga yi woo ma ne ma wàccel dose bi, wàccel dose bi. Mamadou Lamine Massaly dem na ba ci ñoom wax leen na leen Mollah ngir Yàlla wax leen ci gaayen comme ay gaayenam ngeen ñooñu ñëw dema Mollah wàccel dose bi. Moo tax fan yi ma bàyyi ngay dof dof lu ñëw naan da ngay plainte, koy plainte sa plainte nday. Macky Sall sax plainte na ma te mënulu ma caapa ndayam, nga ne yow da nga may plainte sa caapa nday. Yow Ramatulaay Sarr, yow ak Macky Sall seen caapa nday, yow Ramatulaay Sarr ak Macky Sall seen bunu nday, nga ma boole ci kan Aliou Sow sa tuunu nday, boole ci kan Mamadou Lamine Massaly sa dayu nday, yéen ñëpp seen tuunu nday, yéen kat Mamadou Lamine Massaly, yow Ramatulaay Sarr, Aliou Sow, Macky Sall seen doxatu baay, seen bunu ndey. Yokk dem leen yokk ci plainte bi nag. Voilà, parce que junni junni plainte laa soxla, man maa soxla junni plainte. Yéen criminel doomi xaraam yi, plainte leen ngeen ne da ngeen di plaintaate doomi xaj. Police bi nga demoon plainte seen bunu ndey, ki bindoon plainte bi bunu ndeyam, police ba nga ko yóbbu tuunu ndeyam, ak képp ku fa xëy sa bunu ndey. Mu Ramatulaay déggul de, dama ne Ramatulaay Sarr sa tuunu ndey, Police ba nga yóbbu plainte ba, seen bunu nday. Ke jël plainte ba, sa tuunu nday. Ke bind plainte ba, sa dakaaru nday. Yéen ñëpp seen tuunu nday. Su sa bunu nday yow Ramatoulaye Sarr. Yàlla bàyyiwuma la nag. Ak police ba tamit seen tuunu nday. Fa nga ko dugal seen tuunu nday. Ñu nga jox plainte ba seen bunu nday. Ñu bind plainte ba seen dakaaru nday. Yow Ramatoulaye Sarr, sa tuunu nday saa yoo yeewoo doome xaram, fils de pute. Voilà, mi ngi noonu. Donc nee na daa plainte, ñu ne Mollah Morgun sera tenu responsable de ses déclarations, lesquelles seraient la petite amie d'un homme politique. Man waxuma homme politique, Mamadou Lamine Massaly laa wax. Kattalaat sa nday, bindu lu leer. Ramatoulaye Sarr espère également que Mollah Morgun sera tenu responsable. Mollah Morgun nee na mooy responsable sa bunu nday. Mollah Morgun nee na mooy responsable sa doxatu baay. Yow Ramatoulaye Sarr, weesu naa doon ay tenu responsable de ces déclarations. Dama ne man maa ci yokku, demal yokk ci Ramatoulaye. Man Ramatoulaye Sarr, journaliste Walfadjri, yokkalaat naa la. Dama ne demal nga ne leen sa tuunu nday, sa bunu nday, sa daqaaru nday, sa ñambaanu maam. Yokkal ko ci, yokkal, yokk ko, yokk ko ci. Et je suis responsable, maa wax man nii Mollah Morgun. Man maa ne Ramatoulaye Sarr, sa tuunu nday bu ñuul, sa daqaaru nday du forox, sa bunu nday bu taq day. Voilà, yokkal naa la ci loolu. Waa nga yóbbaale ko. Donc je suis tenu responsable, mais nag selon lequel elle serait la petite amie d'un homme politique. Doome xaram, Mamadou Lamine Massaly laa la wax, waxuma la homme politique de Thiès. Mamadou Lamine laa daw parce que Mamadou Lamine Massaly laa wax. Yow nga bind petite amie d'un homme politique. Kattal sa nday yow ak Mamadou Lamine Massaly. Mamadou Lamine Massaly laa wax, sa caapanday Mamadou Lamine Massaly saa yoo yeewoo, sa bunu nday doome xaram bi, markatu data bi. Dëgg sa nday nga daw ak sa làmmiñ bu rocceeku bi, ku katt sa nday nga yow Ramatoulaye Sarr. Foofu laa yem ak yéen. Mi ngi noonu. Léegi yéen a des, pare naa ci yéen. Yokk leen plainte yi. Suñ tuunu nday dooma xaram, moom leen fekkee foofu 2024 naa dëgg seen nday yéen ñëpp, ngeen xam ne lépp dëgg la. Ngeen naa dëgg di plainte 2024, bu ma leen fa fekkee, billaay ngeen xam ni xoolal ngi di ngeen rëccul leen seen nday doon jure. Dinaa kat seen nday yéen ñëpp benn par benn. Da ngeen di jaay bandi bandi wu leen sax. Bu ma fa ñëwee nag sama association ba teg nday gars yi, dinaa leen wër yéen ñëpp, taal seen nday yéen ñëpp, laa bind seen tur yi, doo leen rëccee noonu. Dama xaraam yi bi sil nga noonu naan ay plainte. Bu ma leen fekkee foofu plainte, dinaa taal seen nday yéen 2024.